Lañ indi Babacar ci rinku mi.
Tey ñaar la.
Ñaar mu foog a ñett nga wax.
Non, ñaar la. Parce que ñoom Thierno Ba ak ñoom gars yi dañ maa tënk di.
Kon baax na, ku la tënkul du baax.
Tool nii moom dañ maa def prisonnier bu dugg ci.
Ku la tënkul du baax. Donc ñu dem xooli suñu premier rinkum.
Ayca Aïcha Thiam, ñu fas yéene waxtaane ñaari ponk. Bu njëkk bi nag moo lu jëm ci wàllum politique, moom lañ koy dala dooree ak la nga xam ne moo jotoon a am niki démb fële nga xamante ni moo di ci terrain bu Xaar Yàlla. Waa Yewwi Askan Bi wala ñu féete ci kujje gi ñu bare bare lëkkaloo ci boobule kuréel, ñoom nag ñoo doon investir seen ab candidat fii la ci diwaanu Ndakaaru. Tur bi kenn la, mu di Barthélémy Dias. Loolee moo yóbbee li nga xam ne moo di Sud Quotidien dal cee dellu si, li nga xam ne moo di Vox Populi moom tam ñëwaat ci wàll wi, Critique Quotidien moom tam dala dellu si waat ci wàll wi ni mel. Bokk na ci nag seen ay réaction, mais nag la ñëwal la nga xamante ni moo di askan ba ñu jotoon a dajale foofu la ci diwaanu terrain bu Xaar Yàlla. Ñu bare bare jot nañ jàpp ne lu jëm ci wàllu mobilisation ñoom réussir nañ ko fa nga xam ne moo di terrain bu Xaar Yàlla, ndax ni ki démb daal foo sànni mbattu rek mën naa ñee jàpp ne dana dal di takk du laal suuf benn yoon, ndax doomu aadama ya fa jot na nekk. Waaye li ci gën a fës mooy kàddu yi nga xam ne jot na faa yëkkatiku ci ay ponk yu bari loolu te wuute la. Critique Quotidien moo ko jot a xëy ci xëtam gu njëkk njëkkee ak nga xamante ni moo daal mbir ma ka mu dala yitteel, mu di Barthélémy Dias. Mu dala jàpp ne 23 janvier 2022 dafa mel daal formalité la, ndax ëllëgu ngoon googu daal lenn kese la, mooy victoire moom rek la ñuy dala jubilé, ndax formalité bi mooy élection yi nga xam ne dinañ ko amal. Li ci topp mooy Ousmane Sonko ma yëkkati ay kàddum, dala jàpp ne jot nañu gën a boole seen ay doole, waaye nag joxe tam rendez-vous fa nga xam ne moo di ci diwaanu Ziguinchor. Déthié Fall moom tam dala jàpp ne mbir mi jot na fu mu toll liggéey kese moo ci jot a des. Kii sax ci Khalifa Sall loolu la jot a fësal. Ane tey ji la, ndax la nga xam ne mobilisation boobu jot na ko wane, mën nañoo jàpp ne dina nekk ni finalité bu positif ci kuréel bi nga xam ne moo di Yewwi Askan Bi, Aïcha Thiam.
Ñoom yaakaar naa démb terrain Xaar Yàlla boobu la jàkkaarloo Walfadjri bi yëngu woon na lool lool lool, et que wuyu si bi sax am na ñu bëri ñu mu bett, Mati Diagne.
Waaw, loolu moom dëgg la. Te tamit xam naa ne am na ñu mu bett, am na ñu mu bettul, parce que soo gisee Barth semaine bi passée ak lu fi xewoon, coow lu fi génnoon, nga xam ne kon su wootee nit ñi dinañ ko ñëw wuyu si. Peut-être débordement lañ doon xalaat, mais heureusement y avait pas de débordement. Gars yi contenir nañ, ñëw nañ, wane nañ seen force de frappe, ñëw nañ, indi nañ seen mbooloo. Te tamit leader yëpp ñëwoon nañu wuyu si. Barth wane na ne moo fi nekk te moom moo nar a jël lii di Ndakaaru. Li ñuy kii rek mooy ñu xaar ba le 23 janvier ba xam naka lay wuyoo, est-ce que Ndakaaru Diaz la nar a sant wala Ndakaaru ban sant la nar a jël. Mais liñ si gis daal, xam naa ne pour l'instant opposition bi ñoom waneegum nañ seen doole. Waneegum nañ, te tamit ñu leen wuyu si, yaakaar nañ ne kon Barth mi su taxawee waroon na taxaw tête de liste bi ñu ko jox. Moom tamit wuyu na loolu noonu, parce que wane na boppam, wane na diisaayu loxoom tamit. Di yaakaar ne rek kon nu mu ko waxee rek, pour opposition bi dinañ wane seen bopp fii ak élection yi di ñëw. Am na tamit ay kàddu yeneen yu fa jubaat parce que.
Bu ñëwal bu Ousmane Sonko bi, bëggoon naa aussi dellu si waat ci côté boobu. Moo di wàllum violence yi ñu faral di nemmeeku. Ndaxte moom dafa dala jàpp ko ne lu jëm ci wàllum élection tollooguñu fu ñuy nekkee nit di la dóor wala ñu lay xusi nga naan baal naa la. Nee na daal lu jëm ci wàllum kàddu yi ñagas yi ñuy teg seen ay ndodd, nañ ko accepté te continuer, mais ku ñu dóor na nga fay.
Non, c'est pas la première fois mooy àttu ci kàddu.
Waaw, parce que dañ ko wax le charte non violence bi pour mu signer ko. Moom mu ne charte bi du ko signer parce que violence su amee dafay am ñaar ñu koy sekk. Certes dëgg la, mais peut-être nit ñi fi ñu ko doon xaaree que mu xawoon dalal xelu nit ñi, que ne suñ ko tooñee tamit mu bañ a fayoo.
Mu jéggale jël.
Waaw kay, jéggale. Xam naa ne nit ñi foofu lañ ko doon xaaree. Te moom yaakaar naa ne dafa wane ne du xale bu naan baal naa la ak Yàlla. Parce que tontu bu mu tontu, soo ko gisee xam ne ni kii fas yéenewul baal kenn. Ku ko tooñ mu fayu, ku ko xoos mu xuri la tamit. Noonu la ko Sonko expliqué. Te gis nañ ne tamit ñi yaakaar ne rek ne non violence bi ñuy woote war nañ ko war a mun a dakkal, que ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, ñun ñëpp ay doomu Sénégal lañu, ko élection locale rek moom moo fi jik, que su jeexee xam ne ne jeex na, ñëpp dañuy dellu à la normale ak lépp. Kon non violence boobu noonu war nañ ko mun a saxal quoi.
Effectivement.
Rose, peut-être si non violence boobu xëy na lañ lay bàyyee nga sànni sa kàddu ko si mel ni Ousmane Sonko, comme ni ñu ko waxee, xam taxawaayam bi ci biir réew mu nekk, mun naa ne premier opposant. Donc kàddu yooyu noonu mu génnee, lan moo ci sa xalaat?
Waaw, non à la violence bi déjà ñëpp dañ koy sàkku, parce que gis nañ dëkk bi Li fi jot a xew ci at bi, rawatina événement mars yi bu yàggul, gis nañ ki nga xamante ni mooy Barthélémy, jafe-jafe yi nga xamante ni am na ko ak suñu ay takkandeer. Mais ci ñaari camp yépp lañ koy sàkku, parce que tamit booy digle sangu day fekk nga set. Donc ñoom niñ koy sàkkoo ci opposition bi, ñoom it nañ ko jëfee. Parce que tamit bu fekkee ne da nga naan nit ki pour mu am nu mu doxalee te yow doo ko doxalee, dafay xaw a doy waar. Donc je pense que Sonko ni fi mu waxee mooy ni que ñoom bu ñu andiwul violence, je pense que ñoom tamit duñ ko andi. Donc na ku nekk respecter sa adversaire et puis ñu xam ni que arène politique la, mais bu ñu fàtte benn yoon que Sénégal benn bopp la, ñoo ko bokk, donc na rafet. Beneen partie bi mooy li nga xamante ni am na Barthélémy Dias. Je pense que boo xoolee woote bi mu woote, ñu wuy si ko. Olof Ndiaye dafay faral di wax man a man a yow a yow a moo ko dàq. Et lii day prouver encore une fois que moom mooy ki nga xamante ni moom la ñu tànn ci biir Yewwi Askan Wi. Donc ñu dooleel ko, ñu am yaakaar ci moom, et puis ñoom ñëpp ñuy def seen kéemtalaay kattan pour mu jël li nga xamante ni mooy mairie bu ville bu Dakar. Et je pense que jamono bi nguur bi mi ngi doog a am pain sur la planche, mi ngi doog a am liggéey.
Soog a yem client. Man li ma si wax rek, Babacar, pour delloo la kàddu gi, mooy arène politique bugguma koo dégg, nañu wax langue politique.
Waaw, langue politique.
Waaw, arène, vraiment arène moom.
Te ñu dindi arène quoi.
Waaw.
Non, arène mbëri, parce que ku nekk am mbër la.
Parce que tam faut savoir que ni baatu arène bi mën na mënees nañ ko bañ a Waaw, non, mënees nañ ko bañ a supprimer, parce que tey bu ñu xoolee bu baax làmb, xam nga làmb bu ñuy waxee arène, ñaari jàmmarloo ci ñaar ak ñaar, mais teewul bu ñu paree du ñuy wax fii mbër yëpp a bokk ndey ak baay.
supprimer. Violence bi.
Mais bu combat jotee dañ koy defante seen diggante, après le reste nag ñu des ko. Te bu ñu waxee arène Sénégal, xel yi ci côté boobu, voilà, très bien, ci côté boobu lay demee. Donc pourquoi pas aussi, comme bu fekkente ni wàllum xëccoolu ku ne war a yóbbu sa boor, loolu moo tax aussi ñu indi si waat ko, voilà, mu doog a dellu si waat ci wàllum langum politique du Sénégal.
Comme ni ma koy waxee rek, mairie Dakar yow, mairie Mermoz yow, mairie Kër Massar, bu ñu arène xeexoo ŋàññante ba pare, ñun ñooy gañewaat, c'est le Sénégal qui gagne.
Effectivement.
Donc na rafet rek. Benn affaire la ñuy xëccoo muy Sénégal, te fii ku fi yeewoo yëpp yaakaar naa sénégalais nga. Donc
avantage la war a nekk, parce que tey bu ñu xoolee bu baax a baax, dama koy dooree rek fii Le Soleil yéen kaay xëy. On a vu benn Blinken boo xam ne américain la. Quand il est venu au Sénégal, Sénégal bari na lu mu lëkkaloo, nee nañ quatre accords yoo xam ne jot nañ koo signé. Mu ne modèle bi tax ñu jot koo signé ak Sénégal mooy parce que Sénégal dafa am benn modèle démocratique. Ba pare tegaat ci ne Macky Sall dafa nekk nit boo xam ne dafa am foi à la constitution de son pays. Moom na ko jot a duppee li ni mel mën a nekk benn exemple wala royukaay boo xam ne même ñi nekk au niveau de l'extérieur, ñoom tam mën nañ di àbbu loolu pour ne nañu dem finance ji fi nga xam ne mooy Sénégal. Am na ñu bari sax jàpp nañ ne benn xiiroo ngaay la bu dox ci diggante Chine ak États-Unis d'Amérique pour ëllëgam jëm ci wàllum financement. Mais man li may delloo si waat mooy que ne buñ demee ba am ñu nekk bitim réew di lëkkaloo ak ñun, di joxe seen ay kàddu ne ñoom raison bu tax ñu lëkkaloo ak Sénégal mooy modèle démocratique moo tax. Modèle démocratique boobu dañ ko war a gën a fësal bu fekkente ni wàllum élection ñëw na, parce que faut savoir que ni élection bu jotee, maanaam ñi nekk extérieur wala àdduna wërngal këpp, ñëpp dañuy xippi seen ay gët di ko teg ci biir réew moomu la, rawatina ñi nga xam ñoo nekk ay réew ñi gën a jege, bokk na ci France, parce que lu mu àbb d'habitude ci Afrique bu ko waxee rek, bokk na ci ay médias tamit ñu bare bare dañ ko jot a gëm, parce que jàpp nañ ne bokk na ci réew yi nga xam ne ci colonisateurs yi ñi gën a xam ay réewu Afrique la. Donc modèle démocratique bi nga xam ne jot naa am ni ki démb ci bi ñuy def investiture bi nga xam ne amoon na, les politiciens daje nañ seen mbooloo, xëccoo amul, xiiroo amul, ku ci nekk wax nga li ngay wax, nga teg ko ci worma, sàmm ay kaddu. Loolee man jàpp naa ne war nañ ko mën a continuer ci li nga xamante ni moo nekk maanaam ci campagne yi nga xam ne ñu ngi koy amal. Lan mooy nekk ëllëg nag, ku ci nekk sa gëm-gëm war nga mën a ànd ak moom. Barthélémy Dias, il a montré qu'il a confiance en soi. Lan la ko wane mooy que ne jàpp na ne 23 janvier lenn kese la, maanaam élection yi formalité la bu ñu war a matal rek, mais moom jàpp na ne victoire bi am nañ ko ba noppi. Te boo demee tam ci benn bokk yaakaar, loolu la ñuy prôné, ci loolu aussi la ñuy dox. Donc loolu moo war a nekk maanaam modèle bi nga xam ne démocratie moom la war a mën a abbu pour mën a jëm kanam. Alors la ci ëllëg nag mooy la nga xam ne moom la ñuy jural, mooy retombées yi ñu am, mooy lu ci mel ne ay coopération yi nga xam ne am nañ ko États-Unis d'Amérique, parce que fii loo fi ji rek ëllëg mu sax jëriñ la dara. Mais bu ñu defee aussi le contraire, day nekk loo xam ne du ñuy jëriñ. Donc nañu sàmm suñu démocratie, surtout rawatina bu élection ñëwee, de sorte que li ñuy bëgg parfois ci wàllum collaboration ñu koy mën di am ak yeneen réew yi, parce que coow li fi amoon ba mois de mars bi ñuy yàq des entreprises étrangères, loolu mënul jëmal kanam benn réew. Donc si on a la chance d'avoir les États-Unis d'Amérique ñëw di investir, di wax ci wàllu modèle démocratie, alors nañ ko gën a jëmal, ndaxte avantage la ci ñun.
Te dem li fi am rek exemple la, gis nañ mbooloo mu takku bi amoon foofu ci Xaar Yàlla. Et pourtant amul benn débordement. Te mbooloo mi bëri woon na bëri boo xamante ne ñu si bëri yaakaaruñu woon dinañ wuyu en masse.
Mobiliser noonu.
Te pourtant non violence moo fa amoon, amul benn yàqi, amul benn.
Benn tàkk-tàkk, tout a été bien vraiment, mun nañ Mën nañ Mën nañ
Mu lay wan ne provocation bi des fois mooy suscité.
Ku ci nekk boo yemee sa boor rek, coow du am.
Effectivement.
Kon nañuy fexe ku ci ne di yem sa boor.
Effectivement.
Comme ça bu ëllëgee ñun ñëpp ñu gagné, parce que fruit bi ñoo koy bokk ah.
Yam nga sa boor.
Yemul ca boor ndax jël na yëre jàmbur sol ko. Ñu dem ci deuxième rubrique rek. Lewul tey yére bi xam nga ne jotul lii am na ndooyo ko moom yéen.
Sanu moom yére bi sanu.